Man, je vous décris leur programme. Dama leen di wax lan mooy seen programme ñoom, ci lan la ñuy waaj. Cinq mousquetaires yooyu dañ leen a yebal, épée yi dañ leen ko jox, lépp lañ leen jox. Dinaa leen indil ku ci nekk, ku ci nekk ak ki leen boole. Bougane it, Bougane moom instant yi li ma koy wax mooy booy bi Karim moo ko tey du ko jël. Bougane, Karim moo tey bañ la jël de, moo tey bañ la jël. Temps yi li nga koy woo bëri na trop, mais bugg la jël, bugg la jël, bugg la jël. Bu ma sañoon nga bàyyi ko di ko woo, moo la buggut a jël, soxlawu la ay comme élément am. Waaw, Bougane, Karim soxlawu la comme élément am de. Non, xaw ma lan la nag, mun naa la dem laajal carrément lan moo tax, mais nee na daal woote bi ngay woote temps yi daal, boo ko mënoon wàññi daal, boo ko mënoon wàññi, soo intéressé woo ko daal, Bougane. Waaw, Karim, woote yi nga koy jéem a woo nii, moom moo la bëggul jël nag, mais intéressé woo ko daal. Waaw, boo munee daal demal jokk ci les cinq mousquetaires yooyu. Cinq mousquetaires yi boo ci jokkoo, xam naa dina la may yoon pour nga jot ko moom. Moom dina la may yoon. Waaye woo bi nga koy jéem a woo nii moom pour jot ko moom, moom moo la bëggul jël, moo ko tey. Waaw, te ma ngi lay jëw nag, ma ngi lay jëw de, parce que ma nga naan Bougane vraiment ma mère chaque jour mi ngi jéem a woote di ba pare di insister. Ma nga lay jëw nag. Waaw, góorgóorlu ci daal, boo ko mënee bàyyi entre man yow xam nga, bàyyi ko di woo daal, bàyyi ko di woo. Ok, on avance. Temps est passé, kër ka nga demoon, xam nga li ma lay wax, booy Karim ba nga demoon këram temps yi passé, ah waaw, bugguma tudd turam nag parce que yooyu dinañ ci ñëw. Ba nga fa demee di waxtaan, yooyu yëpp jot nañ ci tamit. Mais ne t'inquiète pas, gëmal sa bopp rek, gëmal sa bopp. Boo gëmee sa bopp rek, même boo amul sax, boo dul matal parrainage tamit, gëmal sa bopp quoi, parce que yow yaa tudd gëm sa bopp. Non, gëmal sa bopp rek, ah, gëmal sa bopp, gëmal sa bopp, gëmal sa bopp, gëmal sa bopp. Du affaire yi du ay wax, da nga ko war a gëm au fin fond de toi. Gëmal sa bopp, gëmal sa bopp, bàyyi làmbaatu beeg kii, gëmal sa bopp rek, dëggalal sa bopp. Boo ko defee Yàlla mën na la dimbale. Mais yaa ngi Karim, kon xam nga dofu leen, xam ngeen bu baax li ma leen wax. Le fait que ma naan Karim la ñuy waajal moo tax yéen ku ci nekk ngi raayante pour dem jege ci Karim. Waaw, Karim nag dafa am ñu ko wër, dafa am ay grand, ay ñoo xam ni boo leen essayé rek, ñooñu tam dañuy génne waxal waaj waa ngay, ma ngay forcer buntu, ma ngay bëgg a dugg. Ah, Bougane bokk na ci kuy forcer pour dugg nii ci buntu kër Karim bi. Temps yëpp ma nga fay, fa lay fanaan, fa lay yendu, fa lay yeetaloo. Rendez-vous bi nga am il y a 2 semaines de cela, ka nga demoon, ah, booy Karim boobu noonu pour mu orienté la, mu Karim ci boppam moo ne dugg la, moo la soxlawul ci ay élément am. Kooku moom damay dalal sa xel rek nga xam. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na, te Karim xam na, entourage am yi xam na. Ñu avancé. Donc comme ni ma ko waxee, Barthélemy, may ñëw ci Barthélemy, c'est sérieux, c'est sincère. Jamono ji dañu nekk di xam nga Barthélemy dañ ko jiiñ ne moo rey Ndiaga Diouf. Rey boobu laa leen di nettali ak nu mu demee. Barthélemy, Abdoulaye Wade moo ko jiiñ ne dafa rey Ndiaga Diouf, ki ñu naan Ndiaga Diouf, jël ko tëj ko ci kaso bi. Ba mu ko tëjoo ci kaso bi, jaaree la ko gendarmerie Colobane, tëj ko ci kaso bi. En 2012 mu tëj, mu nekk ci kaso bi. En 2012 Macky Sall falu, libéré ko. Macky Sall taxaw na fii yëpp ne Barthélemy deful, plan la, complot la, ñu fenal ko, sosal ko, téyal ko. Moo tax bu mu faloo dafa libéré Barthélémy Dias. Barthélémy Dias génn. Barthélémy Dias dem doon tey seen ennemi farouche number one. Ñu bëgg ko éliminer, mu nangu gañe leen Ndakaaru, mu metti leen trop. Yemuñu ci Barthélemy jël ay ñi nga xam ni Macky Sall da leen a jéem a toroxal te peuple bi jàppale leen, mu jël ñooñu rétablir leen ci tooñeel gi ñu leen tooñoon, tey mu jox leen poste. Mu metti Macky Sall lool, ndax fépp fu ñu jaar dàq na leen fa, bëggoon leen toroxal. Barthélemy nag jamono jii ba mu Macky Sall jëlaat dossier boobu nga xam ne daf ne moom ñëw na kër Barthélémy Dias, toog ak bàyyi Barthélémy Dias, moom Macky Sall Ne Barthélémy Dias rayul, rayaanul. Macky Sall moom moo sosal Ablaye Wade, moo sosal Barthélémy Dias. Macky Sall def na ko kër ñoom Barthélémy Dias ci kanamu Jean Paul Dias, wax carrément ne Barthélémy Dias rayul, rayaanul, fetalam rayul. Et c'est vrai, naa leen wax lan, fan la fetal ba nekk, kan, ñan ñoo rey, nan la ñu rayee. Ngeen déglu histoire boobu, c'est super intéressant. Macky Sall bu mu toogee ba gis ni Barthélémy Dias commencé na nekk ennemi boobu, sonnal ko, mu jëlaat dossier boobu tegaat ko ci table bi. Fekk Barthélémy Dias bu mu génnee def na appel ne rayul, rayaanul, te moom xam na ni rayul, ay coup de sommation la dóor ci kaw. Macky Sall indi dossier bi tegaat ci table bi, ne leen xool leen affaire yi, comme moom dugaloon na pour ñu juger waat ko, ñu war ko juger waat, n'est-ce pas? Loolu ñuy koy arrière, di ko arrière, di ko arrière, di ko arrière, di ko arrière. Avant élection yi ñu jéem a yëngal tuuti Barthélemy, affaire ba xaw a tàng, tàng bi tàng, ñu bu ko saaxsaaxe, Barthélemy bañ, ñu tegaat ndànk. Far Barthélemy gagné. Ba Barthélemy gagné, bu deful ndànk Barthélemy kaso la jëm de. Luy xeeñ neexul de, Barthélemy. Gaa yaa ngi ci sa kaw de. Gaa yi dañ la bëgg a tëj de. Waaw kay, appel bii nii, gaa yi dañ lay dóor de, dañ lay dóor de. Loolu moom luñ signé la. Dañ lay dóor nga génn mairie ba nekk ci kaso bi, ñu ñëw teg seen, ñu koy waxatee, xaw ma lan spécial, xaw ma lan groupe spécial, groupe ma seen yooyu la ñuy def. Dañoo bëgg a gérer mairie bi de, comme nuñ def Khalifa Sall, délégation spéciale lañ la bëgg a remplacer de. Délégation spéciale, Barthélemy déggul bu baax. Délégation spéciale lañ bëgg a indi. Donc Barthélemy, gaa yi ngi ñëwaat seen délégation spéciale. Dañ lay dóor, tëj la, effacé comme ni ñu defoon Khalifa Sall, indi délégation spéciale, teg fa seen nit. Loolu la ñu waaj, mooy seen programme. Ña nga jóg nañ nag, te di nga loolu yàggul, bientôt ngeen gis ni daane nañ Barthélémy Dias. Te buñ ko defee Barthélémy Dias après day dem, dañuy dem cour de cassation. Barthélémy Dias ñoom bugguñu ko may jàmm pour mu diriger maire de Dakar. Cour de cassation lay dem ak ñoom, ndax buñ ko dóoree arrêté ko, mu war a dugalaat dàqanteeg ñoom ba cour de cassation ñu demaat, du tal sax mairie ba. Ni ngi reyanteeg ñoom pour effacer ko, dugal délégation spéciale. Loolu lañ nekk di def nii. Donc dañ ko nar a dóor, dañ ko nar a yan lu diis de, lu diis lañ ko nar a yan. Donc na ci bàyyi xel, na ci bàyyi xel te na pare. Kii di Barthélémy Dias reyul Ndiaga Diouf, fetalam reyul Ndiaga Diouf. Naa leen wax, déglu leen bu baax, déglu leen, jàmm la. Kii ñu naan Farba Senghor PDS ak kii ñu naan Abdoulaye Faye, dee na, paabu membre fondateur PDS, Abdoulaye Faye, jàpp leen tur yi. Kii di Farba Senghor PDS, Abdoulaye Faye, pa Abdoulaye Faye dee na, PDS. Ñoom ñoo dajale ñi nga xam ni dañ leen yabaloon mairie Sicap Sacré-Cœur bi nga xam ne bu Barthélémy Dias, jox leen ay 4x4, jox leen ay jaasi, jox leen ay fetal. Ñaari tur yi, Farba Senghor, Abdoulaye Faye. Xaaral ma yéene leen Abdoulaye Faye balaa ñoo avancé. Déglu leen histoire bi tey, ngeen di doog a dégg affaire yi nu mu demee. Kan moo rey kii di Ndiaga Diouf? Di ngeen ko dégg tey, ak nan lañ ko reyee, ak nan la demee. Abdoulaye Faye dee na nag, fu mu ne ni moom wuyu ji na suñu borom. Kii moo commandité, moom ak Farba Senghor, ñi rey Ndiaga Diouf Bu ñu leen yónnee mairie bu Barthélémy Dias. Naa leen indi photo, photo yi laa leen bëgg a indil bu ngeen fàttaliku paa bii, kii ndem si Yàlla si moom doo fenal bay fenal ku kii. Kii mooy Abdoulaye Faye mu PDS. Paa bi faatu na nag, wuyu ji na suñu borom. Barthélemy, Abdoulaye Faye mii ak kii di Farba Senghor. Farba Senghor, ma indil leen ko. Ñaar ñii ñoo rey Ndiaga Diouf. Naa leen woon nan la ñu reyee Ndiaga Diouf. Kii mooy Farba Senghor. Kon jàpp ngeen seen photo ngi nii ak seen tur, Farba Senghor. Ñii ñoo jël mbër yi, jox leen ay jaasi, jox leen fetal, jox leen ay 4x4 L200, ñu dem tuur leen ci buntu mairie bi nga xam ni mooy Sicap bu Barthélémy Dias. Ñi ñëw pour am na fetal nag, ñi ñëw pour rey Barthélémy Dias, agressé ko, rey ko. Ba ñu ñëwee, Barthélémy Dias génne fetal, bëri nañ fa lool. Bu ñu ko bëggee rey, mu jël ay fetal, fetalam di dóor ay coup de sommation. Ba muy dóor coup de sommation yi, bruit bi bëri. Ñi nga xam ne dañ ñoom, kii di Farba Senghor moo leen indi woon fa, Abdoulaye Faye fay leen xaalis, ñoo doon daw. Ba ñuy daw, ki nga xam ni yoroon na fetal, ñii jaasi lañ yoroon, am ku yoroon fetal ci ñoom, koo xam ni Farba Senghor moo ko ko jox, Abdoulaye Faye. Ba ñuy daw, tayi ko nag, tayi ko, moo dóor quatre coups, quatre coups la dóor Ndiaga Diouf ci ginnaaw, digg ginnaaw, quatre coups. Tayi ko nag, parce que Barthélemy buy dóor sommation am, tël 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 ci kaw, gars yi di daw. Ki nekkoon ci ginnaaw mbër la comme moom, comme Ndiaga Diouf, moo dóor quatre coups, quatre coups ci daw bi, ci daw bi. Tayi ko, tël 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 ko, dafa appuyer sur la gâchette, tayi ko sax, sur la gâchette boobu mi ngi, ñoom ñëpp a ngi daw. Barthélemy ngi dóor coup de sommation. Moo tax ñu naan leen fetal bu rey Ndiaga Diouf ak fetal bu Barthélémy Dias yoroon bokkuñu, nuroowuñu, bokkuñu marque, bokkuñu sax bal. Ki nga xam ni moo rey Ndiaga Diouf, fetal boobu Farba Senghor ak Abdoulaye Faye bi nga xam ne dee na, Farba Senghor la ñuy jàpp gum, moo ko jox kooku. Te ñoom Ndiaga Diouf la bokk. Ci ginnaaw Ndiaga Diouf la newoon, à 2 mètres de Ndiaga Diouf, muy daw, Ndiaga Diouf daw, mu téye fetal bi, dafa appuyer si gâchette bi te xamul sax na muy dawee di daw nii, fetal bi ni tël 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 tël, quatre ci ginnaaw, Ndiaga Diouf daanu. Ñu daw, xam nga tapet rek, tapet baaxut. Coup de sommation, ñoo xamuñu fetal, miinuñu fetal, dañ leen jox fetal, Farba Senghor leen jox fetal, miinuñu fetal, xamuñu fetal, ñu armeel leen ko téye. Léegi nag bu ñu defee loolu ba Barthélemy, ba kooku daanu, Ndiaga Diouf daanu, ñu daw jëlaat seen 4x4 ya, direction PDS, këru PDS ba, moom mooy ci seen siège, siège ba, siège u PDS, cité Kër Góor gi, cité Kër Góor gi. Déglu leen bu baax. Ñu jël oto ya, bàyyi fa Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf deret ba sàng ko, dañuy daw, mais yóbbaale nañ fetal ba ak jaas yi, fetal ba ñu reyee Ndiaga Diouf. Direction siège PDS. Bu ñu ñëwee, Farba Senghor moo taxawoon ci bunt bi, taxaw ci bunt bi di leen recevoir, ne leen gars yi dañu oto yi lañ duggee, mu ne bu leen génne, Farba Senghor moo leen ko wax, bu leen génne arme yi, jël leen arme yi ngeen yóbbu ko ci biti, ci biti, ci biti la leen wax, arme yi ci biti, arme yi ci biti, permanence su PDS. Kii di Barthélémy Dias opposant bu mag la, di un jeune. Kii ñii di waa PDS dóor seen nguur, bëgg a ñëwaat toog pour troisième mandat, mu taxaw di reyanteeg ñoom. Comme niñ koy defee, système noonu lay liggéeyee, nguur noonu lay liggéeyee souvent bu dee Afrique la. Kii di Abdoulaye Faye Faatu na ak Farba Senghor, ñu toog def seen réunion, dem recruter ay mbër. Fay leen xaalis, jox leen fetal, benn fetal moo ci nekkoon, ay jaasi, pompe à gaz, ay 4x4 L200. Jële leen ca banlieue ba, Caaroy, Yëmbal, et cetera, et cetera. Mu am kenn ku ñuy woowee Njaga Juuf ku ci bokk ci mbër ya. Ñu jël leen tuuri ji leen Mermoz Sicap, Sicap Mermoz, muy mairie Barthélémy Dias. Fekk Barthélémy Dias moom maire la bu Sicap Mermoz. Ñu ñëw indi fa, dañoo ñëw rek Barthélémy, ñu ne ko am na ñu ñëw ci sa mairie bi pour agresser ak attaquer mairie bi, agresser. Mais lu leen taxoon a jóg mooy rey Barthélémy Dias. Ay jaasi, ay ak fetal, pompe à gaz, ku ko indi dalaa bugg a rey. Waa PDS ñoo ko commandité. Ba ñu ñëwee, ñu wax Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moom it armé, yor fetalam. Ay nervi lañ woon, ay nervi. Barthélémy Dias armé. Ba ñu ñëwee di attaquer Barthélémy Dias, Barthélémy Dias di dóor ay coup de sommation ci kaw pour dawloo leen. Tël, ñëpp di ko gis vidéo, gisuñu benn bal bu Barthélémy Dias tee nii ne tëll. Loolu dañ ko vidéo. Amul benn moment boo xam ni gisu leen film woobu. Ñëpp ko seetaanandoo en direct, live and direct. Amuñu fu ñu wane Barthélémy Dias dóor coup de feu buy dem direct ci nit. Kenn gis ko, kenn gis ko, kenn. Te gis nañ vidéo yi, te kenn gisul coup de feu bi tël bu jóge nii bu dem nii bal. Donc ay coup de sommation la doon dóor. Ok, bu muy dóor coup de sommation ya, affaire ba jàllaxoo. Ñi nga xam ne ay nervi lañ, ñu indi leen, xamuñu fetal, am kenn ci ñoom ku njool ku ñu jox fetal, ñeneen ñi jaasi lañ leen jox. Ba ñuy daw, bu Barthélémy di dóor coup de sommation yi, tël tël tël, ñoom ñu réer, jaxasoo, ndax xamuñu fetal, ay nervi lañ, du ñuy bandi yu yor fetal, yu xam fetal, yu bokk ci gang. Ba ñuy daw, ki nga xam ni moo nekk ci ginnaaw Njaga Juuf yor fetal bi nii, parce que moom ñi ngi yor fetal buñ ko defal ay bal armé. Ba ñuy daw, bureau yi ñuy dégg coup de sommation, ci la dóoree moom, tayu ko nag, tayu ko, tayu ko. Mi ngi dund, ku ma lay wax mi ngi dund de. Mu ne tëll, parce que Njaga Juuf moo newoon ci kanamam, ñuy daw, tëll, quatre coups la def, quatre coups, quatre coups ci digg ginnaaw Njaga Juuf. Njaga Juuf ne mbapp daanu, daw na quelques mètres daanu. Ndax ay tàppet lañ, ay nit ñu ponkal ceene lañ jël, xamuñu fetal, mosuñu dégg fetal. Foofu lañ déggee premier coup fetal. C'est normal. Boo demee fay nit 15 000, 20 000, jëlee ko ca banlieue ba indi ko, benn Njaga Juuf ngaa ka xamul dara, entraîné ba ceene, nga yanu ko, jox ko jaasi, yóbbu ko. Fan lañ déparé? Ña nga déparé siège PDS. Siège PDS lañ déparé. Ñu jox leen fa ay 4x4, ay jaasi yu bees tàq yoo xam ni kii di Farba Senghor moo ko indi ci, jox leen ko, ñu def ko ci biir oto ya. Fetal ba mu jox ko ki ci njool, ki ci gën a njool, ma nga soloon ensemble sax, kaki la sol, ensemble kaki, moo nekk ci ginnaaw Njaga Juuf. Ba ñuy daw, ñëpp di daw, ci la tiiré tël tël tël, quatre coups, quatre coups, waxuma trois, waxuma deux, quatre coups ci ginnaaw Njaga Juuf. Njaga Juuf daanu, daw tuuti daanu, moom mu daw, ñu daw séparé. Loolu yëpp ci ndax Barthélemy moom mi ngi dóor ay coup de sommation. Ñu daw dugg 4x4 yi nga xam ne mooy L200 yi ñu leen indiloon, ñu daw dugg fa, sànni seen jaas yi, départ. Foofu soriwul, parce que Sicap Mermoz ak siège PDS 10 minutes, 15 minutes normalement. Ñu daw yegsi. Ba ñu yegsee ca buntu ba, kan lañ fa fekk? Kii di Farba Senghor. Moo leen wax ne leen: "Gaaw leen, gaaw leen, génne bagage, bu kenn génne jaasi fii, bu kenn." Ñoom yëg nañ ni Njaga Juuf faatu na fa, waaye ñoom xam nañ ne moom kii di Abdoulaye Faye, di un ancien du PDS, bokk ci membre fondateur yi, Ak Farba Senghor xam nañ ni Ndiaga Diouf rey nañ ko fa. Ñoom xam nañ ko. Donc moom Farba Senghor moo leen recevoir. Oto lañ duggee siège PDS, waaye bañ fa duggee tànk lañ génnee. Ñoom ñëpp yor jaasi ak fetal ba. Moom nag yooyu dañ koo suul, dañ koo suuli ci ginnaaw parti, siège parti PDS lañ génnee ci ginnaaw. Foofu nag mi ngi nekk, moom mooy kër Cité Gorgui, ginnaaw lañ génnee. Wax naa leen ne bu ñuy dugg, oto bi lañ duggee ci buntu bu mag bi, Farba Senghor lañ fa fekk. Mu ne leen bu leen génne fenn jaas yi, nëbb leen ko, gaaw leen génne ko fii, gaaw leen génne ko fii. Ci lañ dajalee ñoom ñëpp, ñoom ñooñu. Ndiaga Diouf moom faatu na fële, deret baa ngay tuuru, ña ngi koy yenn di yóbbu hôpital. Donc ba ñu defee loolu, mu ne leen daw leen ngeen génne ko. Ginnaaw lañ jaaree ci côté Sonatel bi, foofu xawoon na nekk àll tuuti jamono jooju, kër yi dañu nekkoon en construction. Fetel bi dañ koo suul. Dañoo fekk ñaari kër en chantier yu taqaloo kër Ousmane Diagne procureur, moo nekkoon procureur. Ousmane Diagne, jàpp leen tur boobu, procureur ca deal bi la bokk. Kooku moo tëj Barthélémy Dias. Waaye ña nga suul fetal ba rey, déglu leen de, fetal bi rey Ndiaga Diouf mi ngi kër gu Ousmane Diagne nekkoon, dëkkoon, le procureur, kër gu mu dëkkoon, kër gu mu taqaloo, ñaari kër la, foofu lañ ko suul. Dafa ne ay kër la nekkoon yu nekkoon en construction, foofu lañ suul jaas yi, foofu lañ suul fetal bu rey Ndiaga Diouf. Fetalu Barthélémy Dias la ñu jël, xool nañ, amul benn bal bu rey Ndiaga Diouf. Ousmane Diagne procureur, këram, ay ñaari kër yu mu taqalool yëpp était en chantier, foofu la ñu gas. Foofu boo leen demee foofu, fetal baa ngi foofu. Laajte leen kër Ousmane Diagne, cité Kër Góor gi, foofu noonu kër gu mu taqalool nekkoon en chantier, ñaari kër, fetal baa ngi foofu ñu suul, jaasi yaa ngi foofu ñu suul. Waaye jaasi yi comme reyul kenn, fetal boobu moo rey Ndiaga Diouf, fetal baa nga foofu ñu suul. Ba ñu génnee ci ginnaaw, jaaree ca Sonatel ba, kër gu ñu demoon mu taqaloo kër Ousmane Diagne, fetal ba rey Ndiaga Diouf, ba ñuy toppee Barthélemy, mi nga fa ñu suul. Kër ya nag tey tabax nañ leen, fetal yaa ngi foofu. Borom kër yi, laajte leen kër Ousmane Diagne, ñaari kër yooyu noonu taqaloo kër ancien procureur Ousmane Diagne, boo leen daanelee kër yooyu, gas ko sulli, fetal bu rey Ndiaga Diouf ma nga fa ñu suul. Ñaari kër, fetal yaa ngi foofu ñu suul, fetal ba rey Ndiaga Diouf. Kii di Farba Senghor xam na ku rey Ndiaga Diouf. Kii di Abdoulaye Faye tey wuy ji na borom, xam na ki rey Ndiaga Diouf. Kii di Ousmane Diagne xam na ki rey Ndiaga Diouf. Procureur Ousmane Diagne xam na ki rey Ndiaga Diouf. Ñetti ñii, le lendemain la ñu dem, moom procureur Ousmane Diagne, ndax wax nañ ko ni fetal bi, ndax Ousmane Diagne ba ñu waxee génn leen, dañ leen wax ñi dem suul ko. Ñoom dañoo dem ba kër Ousmane Diagne, kër yu mu takkalool nekkoon en construction, des maisons en chantier, foofu lañ suul fetal ba, suul, gas suul, fa lañ suul jaasi ya. Ba ñu paree daw génn foofu suul ko, maasale affaire ya. Maçon yi ba ñu ñëwee tabax nañ, tabax immeuble yor, fetal baa nga fa. Bëgg ngeen gis fetal bu rey Ndiaga Diouf, ma nga kër Ousmane Diagne, kër ga mu takkalool, ñaari kër ya mu takkalool nekkoon en chantier jamono jooju, fetal baa ngi foofu ñu suul. Ba ñu paree nag génn, wax naa la 15 000 francs, 20 000 francs, weesu wuñ ko. Ki rey Ndiaga Diouf bokk na ci ponkal ya, ma nga njool ca kaw, sew, gàttul, njool, sew, soloon kaki. Donc bu ñu paree ñu fay leen, Ñoom ñu dajaloo dem. Le lendemain, Ousmane Diagne bind autosaisir, ñu dem jëli Barthélémy Dias, yóbbu ko gendarmerie. Gendarmerie sax ak guddi gi lañ ko ñëw jël si, guddi gi, guddi gi avant fajar, yóbbu ko gendarmerie brigade ba. Fajar ba mu yeewoo, sëram moo ko indil ay croissant. Barthélemy mi ngi may déglu. Barthélemy, bañ la tegee ci grille ba fële ca brigade ba, ba nga yeewoo, sa mag bu jigéen, yaa ngi sol ab t-shirt bu weex. Ba ngeen la génnee, ba nga fanaanee nga génn, sa mag moo la jox ay croissant. Barthélemy, yaa ngi may dégg te mun nga ko seede. Croissant nga njëkk a lekk, ay croissant, sa mag bu jigéen moo la ko jox, moo ñëw indil la ko. Ba nga génnee, bu ñu la génnee ci grille ba nga ñëw di jël croissant ya, am na ka nga toogal nii naa ngay waa grand na ngeen def na Basiiru, ñu dóor la mandat dépôt, yóbbu la. Moom Ousmane Diagne boole laak juge d'instruction, ñu dóor la mandat dépôt, déféré, yóbbu la Rëbës. Ousmane Diagne procureur, ca ña la tëjlu, ca ña la reylu, ca ña reylu kii di Ndiaga Diouf ci la bokk. Ousmane Diagne procureur, kër gu mu takkalool këram ba mu dëkkoon ca cité góor gi, fa lañ suul fetal bi. Donc buñ la woowee Barthélemy, woowal leen Ousmane Diagne procureur, woowal Farba Senghor. Kii nag de Abdoulaye Faye nag faatu na, kooku bàyyi kook Yàlla, Yàlla dina ko lijjanti. Paa bi ma leen woon. Donc Farba Senghor ak Ousmane Diagne procureur, ñii ñoo rey Ndiaga Diouf, ñii ñoo rey lu Ndiaga Diouf. Fetal ba nag ma nga ca kër en chantier boobu takkaloon rek këru procureur Ousmane Diagne. Te loolu lépp Macky Sall xam na ko. Bu leen fàtte ni loolu lépp Macky Sall xam na ko. Ma nga woon ca PDS ba, ba ñu ko dàqee nag, ba mu génnee, comme xam na ni plan la, mafia la, ñoom ñooñu waa PDS ñoo rey Ndiaga Diouf. Ndax kii di Farba Senghor moo rey Ndiaga Diouf en complicité ak Abdoulaye Faye, di wut lu neex Abdoulaye Wade, au nom de Ousmane Diagne procureur, ancien procureur de la République. Ñoom ñëpp yëg nañ. Donc ñoom ñoo teg plan ba. Bon, par njuumte la ñu reyee Ndiaga Diouf, par njuumte la ñu reyee Ndiaga Diouf. Waaye kii rey Ndiaga Diouf ak Ndiaga Diouf ñoo àndoon ñëw. Maintenant ba ñu paree loolu, ñu jàpp Barthélémy Dias, tëj ko ci kaso yi. Comme Macky Sall xam na loolu lépp, moom moo jël otoom daw ba kër ñoom Barthélémy Dias. Boobu ñu ngi téye Barthélémy Dias, gisanteeg bàyyi Barthélémy Dias, ñu naan ko Jean Paul Dias. Ñëw kër ñoom Barthélémy Dias, toog fa, ne leen Barthélémy rayul, rayaanul, fetalam rayut, jegewul rey, xamul nu ñuy reyee, xamul nu ñuy reyee. Wax ko papaam, ne leen xam naa gaa yi ay bandi lañ, yow xam nga leen. Papa Barthélémy Dias boobu, Barthélémy Dias ñu ngi ko defeere. Xam naa gaa yi ñoo ko pexe, ñoo ko def. Farba Senghor sax tudd nañ fa turam, moom Macky Sall tudd na turam. Farba Senghor moo newoon faiseur de sale boulot. Mu génn dem. L'histoire def que en 2012, moom Macky Sall gagné les élections présidentielles. La mu njëkk a def moom mooy rocc ci Barthélémy Dias ci kaso yi, génne ko fa, delloo ko ay droit am, ne ko rayoo, rayaanoo, sa fetal rayul, ay coup de sommation nga dóor, donc dañ laa tooñ, génnal. Génne ko, libéré ko, waaye effacé wul trace ba, jugement ba. Donc moom Barthélémy Dias, sûr et certain que rayul, rayaanul, fetalam rayul, tiirewul ci kaw nit.
Ay coup de sommation la tiré, moom mu def lu ñu naan appel. Ne nag dañuy juger waat affaire bi, ndax man xam naa ni nii laa dóor, reyuma kenn. Sama fetal, bu ñu defee expert balistique yi, bu ñu ñëwee génn fetal yi, nee na Ndiaga Diouf bal ba ko rey ak fetalu Barthélémy Dias, bal bi mënul dugg ci fetalu Barthélémy Dias. Bal buy génnee ci fetal Barthélémy Dias, dañoo yor fetal Barthélémy Dias ak balam, yor bal quatre coups, quatre bal yuñ génnee ci yaramu Ndiaga Diouf, quatre bal, teg ko, jéem ko dugal ci fetalu Barthélémy Dias, munu fa dugg ndax bokkuñu calibre. Ñoom xam nañ ni kii di nga xam ni Ousmane Diagne moo tëjoon Barthélémy Dias, mais bu ñu daanoo, Ousmane Diagne dañ faa jóge ba ñu keneen ku ñu indi. Ba ñu defee expert balistique yi, xam nañ ni Barthélémy Dias du yi mënul dugg ci fetalam. Ñu xam ni amul. Donc ñu libéré ko, Macky Sall libéré ko. Mais en attendant mu bàyyi épée Damoclès bi di tourner ci bopp bi ngir bu ko soxlaa mun koo rendi. Mu tegee noonu, ñuy dem di dem di dem di dem di dem. Barthélémy Dias na affronté leen, jàmmaarloog ñoom, di reyanteeg ñoom, ndax ba ñu ñëwee tëj nañ booy grand Barthélémy Dias muy Khalifa Sall, tëj nañ ko ci kaso bi, taqal ko, dàq ko ci mairie bi, yàqal ko, tëj ko. Waaye Barthélémy Dias, bu leen fàtte ni bu mu nekkee ci kaso bi, Macky Sall porté na turam ci liste législative yi. Barthélémy Dias, bu mu génnee ci kaso bi, il est devenu maire, il est devenu député. Ki ko def député, Macky Sall la. Donc bu fekkoon Barthélémy Dias, Macky Sall en est sûr et certain que Barthélémy Dias moo rey Ndiaga Diouf, kon du porté turam ci moment bi Barthélémy Dias nekkee ci kaso bi mu koy def député. Déglu leen de. Kon Barthélémy Dias fu mu taqee, Macky Sall taq na, ndax Macky Sall taxaw na kër Barthélémy Dias ne Barthélémy Dias reyul, falu génne Barthélémy Dias. Te ba muy def élection législative yi, ba mu jël na turu Barthélémy Dias dugal ko ci liste bi, liste législative yi. Barthélémy Dias, ñoom bu ñu gañee, donc Macky Sall def na Barthélémy Dias député. Donc de la prison à la magistrature, du moins à la législature, de la prison à la législature, mu jóge ci prison bi doon député. Ku ko def? Macky Sall. Ndax nee na dañ ko tooñ, tooñar ci ko, te reyul, reyaanul. Ok, l'histoire di dox, di dox, di dox. Barthélemy ñëw taxaw doon nag opposant, parce que jàpp na magu Barthélemy di Khalifa Sall, tëj ci kaso bi, yàq. Barthélemy bu mu commencé doon opposant, mu ne Barthélemy attends, commencé ko sonnal. Mu ne ko: mais yow dugaloon nga appel ci rey gaa ñi waxoon da ngaa rey. Ñu tak tak appel bi indi. Moment bi nag ñëwoon ci politique, mu ne nag il faut ma rendi Barthélémy Dias, ndax lee nee malgré que maa ko génn ci kaso bi, maa ko def député, mais dafa ma commencé sonal, te lii mi ngi fi pendant leeraluñ ko, il faut ma daggee ko boppam. Ñu commencé ci élection yi nga xam ni mooy local yi, mu commencé di convoquer Barthélémy Dias, moom Macky Sall, di ko yóbbu, di indi, waaw, di ko menacer, mayu ko jàmm. Maanaam campagne électorale bi pour les élections locales lépp, Macky Sall dafa yore woon lii nga xam ne mooy tuerie boobu ku ñu rey Ndiaga Diouf, mu jël ko def ko arme di ko xeexee ak Barthélémy Dias. Barthélémy di bañ, population bi di jàppale Barthélémy, ndax xam nañ ne dañ ko toroxal, dañ ko tooñ, te Macky Sall daa bëgg a jëlaat loolu bu ko def arme de bu ko éliminer kii di Barthélémy Dias. La mu def sottiwut. Barthélémy Dias mu ñëw teg kii di Diop Sarr, mu jàmmaarloog Barthélémy Dias. Ndakaaru yëpp ànd ak Barthélémy Dias, mu wulli ndulli tulli kii di Diouf Sarr, toroxal ko, amul dara. Barthélémy nangu mairie ba. Macky Sall ne ah, comme appel baa ngi fi ba léegi, te loolu Barthélémy Dias a ko dugaloon, dañ koy defaat, parce que dañuy arrière rek di ko arrière, dañ ko def arme. Saa yu ñëwee war a juger, arrièreaat ko, war a ko juger, arrièreaat ko, pour mu xaar en attendant ba xam Barthélémy dina jël mairie bi. Bu jëlee mairie bi nag, jugement bi day ñëw foofu jeex. Ñu dóor ko, mu war a dem ca kaso ba, tëj ko, toroxal ko, yàq mairie ba, jëlaat seeni élément, indi lu ñu naan délégation spéciale, ñu tegaat ko foofu noonu, comme nu ñu defoon Khalifa Sall. Loolu moo ñëwaat. Donc Barthélémy ne préparé wu Na préparé wu de, gaa yi ngi ci kawam de, bu saf sàpp nag, bu saf sàpp ci kaso ba la jëm de, ca kaso ba la jëm de. Bugg na koo tëj balaa élection locale yi, wala ñu dem nga xam ne Barthélemy day dóoraat beneen appel, du tal dara, du toppatoo mairie ba, du tal sax nekk ay député. Donc ñu dem mu demaat encore ci cour de cassation. Léegi nag cour de cassation lañ nar a jëm. Appel bu Barthélemy buñ ko dóoree, Barthélemy day yóbbu mbir ma cour de cassation, ñu war a toogaat dàqantewaat, du ko may jàmm tant que Barthélemy wàccut, tant que reyu ko, tant que defu ko nu mu def Khalifa Sall. Ba pare Barthélemy dafa am ñaar yu ko Macky Sall dencal, mooy la mu dóor Diouf Sarr doon maire de Dakar, teg ci jël kii di benn ennemi ku wax ennemi déclaré di Guy Marius Sagna, deuxième ennemi déclaré di capitaine Touré, ndax géloo na ko sale boulot ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko mu bañ. Donc ñaar ñooñu, le fait que Barthélémy Dias rétablir leen ci seeni droit, askan wi yëpp rétablir leen ci seeni droit, métti na ko trop. Donc bu jëlee Barthélémy Dias dóor ci kaso bi, ñuy dàqante cour de cassation, di daw ci appel ba, kase kase liñ ko teg. Donc loolu lépp mooy day effacé waat. Boobaa délégation spéciale la ñuy indi, dañuy dàq Guy Marius Sagna encore, dàq capitaine Touré encore, mu revenir at moom Macky Sall nag bàyyiwul. Nee naa leen rancunier la, revanchard la, du bàyyi mukk tant que deew du la bàyyi. Na mu fi def ñoom Cheikh Béthio Thioune ak ñeneen, noonu la leen di def, du leen bàyyi de. Donc délégation spéciale moo nar a ñëw foofu. Barthélemy dañ ko nar a dóor ci biti, dañ ko nar a indil ay problème, dañ ko nar a teg, dañ ko nar a dóor ay daan, mu dawaat demaat cour de cassation, ñu toppantewaat, du tal dara. Ñu ngi ci kaw Barthélémy Dias. Donc Guy Marius Sagna ak capitaine Touré fu mu ne ni moom seen taata nga ci xotti gerte, ndax ke leen fa indi di Barthélémy Dias, gaa yi ngi ci kawam de, bu saf sax, bu safa safa saf. Donc na leen leer maintenant, comme ni ma leen ko waxee, comme Barthélémy Dias gagné na élection locale yi, nekk maire de Dakar, gars yi dañ bëgg a indiwaat mbir yi. Te comme demoon na appel, donc appel bi dinañ ko atte fan yii avant juillet, dinañ ko atte te dañuy daan Barthélémy Dias. La Macky Sall waxoon ne deful dara, déedéet, dañuy daan Barthélémy Dias, danañ ko teg ay daan, danañ dàqantewaat cour de cassation, mu defaat appel, ñu indi délégation spéciale tëbal ko, raxas Guy Marius Sagna ci biti, raxas capitaine Touré ci biti, teg fa seen délégation spéciale, récupéré waat mairie ba, toog teg comme ni ñu ko defoon Khalifa Sall. Donc Barthélémy Dias, sa benn tànk ci kaso ba de, sa benn tànk ci kaso ba de, sa benn tànk ci biti, sa benn tànk ci kaso bi, sa benn tànk ci biti. Waaye moom Macky Sall bi lay teg nii, xam na ni Farba Senghor moo rey lu Ndiaga Diouf, xam na ni kii di Abdoulaye Faye moo rey lu Ndiaga Diouf, xam na ni kii di procureur Ousmane Diagne, ancien procureur Ousmane Diagne, ñoo rey lu Ndiaga Diouf. Ña ngi ko tëggee ca piège yu siège yu piège bi, ña ngi ko tëggee ci siège yu PDS Cité Gorgui. Fetal ba ña ngi ko suul ca këru ancien procureur Ousmane Diagne, ñaari kër chantier yu mu takkalool, fetal baa ngi foofu ñu suul ba mu maase. Maçon yi ñëw nañ cimenté dóor étage moo taxaw na, fetal baa ngi foofu. Courage foofu fekk fa fetal ba. Kilifa gi père xam na bu baax fu fetal ga ne, fetal gaa ngi foofu, fetal baa ngi foofu. Cour suprême lañ nar a dem, cour suprême. Donc fu nekk nii Barthélémy Dias, sa benn tànk ngi cour suprême pour appel bi, appel ba nga nar a def, sa benn tànk ngi kaso Rëbës. Déglul Barthélémy, sa benn tànk mi ngi cour suprême, ndax dañ lay daan de, daan moom dañ la koy def, duñ la bàyyi nga dem de, dañ lay daan de. Jàpp leen ñaar yi, délégation spéciale lañ bëgg a indi ci mairie ba, dàq Guy Marius Sagna, dàq capitaine Touré. Loolu la Macky Sall préparé. Cour suprême la nara, parce que dañuy appel, Barthélémy na appel, ñu dem cour suprême encore, dàqante waat. Délégation spéciale, cour suprême, deg ko daan, tëj ko ci kaso bi. Lii mooy seen plan. Cour suprême, cour suprême nag boobu Appel bi Barthélémy Dias moo ko def, ñu dem Cour suprême. Na leer, Barthélémy, sa benn tànk mi ngi kaso Rebeuss, sa benn tànk mi ngi Cour suprême appel pour casser li nga xam ne dañ la ko teg. Population bi ñi ngi déglu bu baax, xam nga, xam naa te wax naa la it avant élection législative yi duñ nangu nga gérer mairie Dakar de. Parewuñ pour nga gérer mairie Dakar. Buñ la woowee ne leen moo la nee na karay Njaga Juuf fetal ba ka ko jox mooy Farba Senghor ci turu Abdoulaye Faye bi faatu ak procureur Ousmane Diagne. Waa PDS ñoo rey Njaga Juuf. Waa PDS ñoo rey Njaga Juuf. Kii di Farba Senghor moo joxe woon 4x4 L200 yi, moo joxe woon jaasi yi, moo joxe woon fetal bi, moo leen fayoon 15 000 francs ñu yóbbu leen foofu. Moom moo leen recevoir oto ñoo dugg siège PDS, ñu foree jaasi yi, fetal bi moom lañu yóbbu, tëb génn jaare ci côté Sonatel ba dox dem ba ci maison en chantier yi nga xam mi nga takkaloo tout juste ak kër ancien procureur Ousmane Diagne. Foofu la ñu suul fetal ya. Fetal baa ngi foofu ñu suul ak jaas yi. Fetal bi rey Ndiaga Diouf dañ ko suul, ñoom ñoo ko suul. Ki tiire Ndiaga Diouf ak ñoom ñoo bokk, ñoo ñëwandoo, ay nervi lañ. Il a tiré par inattention ci daw bi, ci bruit fetal yu nga xam Barthélémy Dias mi ngi ko doon dóor coup de sommation yi, ci la doon daw, appuyer sur la gâchette te tay ko, moo nekkoon juste ci ginnaaw Ndiaga Diouf. Gis ngeen film boobu, dem leen seetaan ko. Ba ñuy daw bu Ndiaga Diouf daanu, ki nekk ci ginnaawam moo dóor quatre coups ci ginnaaw Ndiaga Diouf, quatre coups. Lii histoire bii la, leer nañ nañ, kenn mënu ci dindi virgule, kenn mënu ci déplacer point. Lii mooy histoire bi. Donc Barthélémy, bu ñu la wooyee, woo neel nañ woo Farba Senghor, wool ñu woo comme Ablaye Faye dee na, nañ woo ancien procureur Ousmane Diagne bi la tëj lu woon, ci deal bi la bokk de. Ancien procureur Ousmane Diagne toogaloon fa PDS, ci deal bi la bokk de. Ma nga ca digg bi, ca digg yax ba, ndax fetal ba sax këram lañ ko suul. Ma nga noonu. Lépp nag moom mooy dañ laa bëgg a daan, tëj la ci kaso bi, ngay dàqante ñoom Cour suprême pour casser liñ la daan. Ñu jël seen délégation spéciale, dóor, raxas, tëbal la. Lii mooy seen programme. Kon nag maa ngi ko yemale fii, sama gars yi, di leen wax ni préparé wu leen, bu leen fàtte daas leen carte yi. Ñoom Macky Sall dañu war a daanu. Élection législative yi dañ ci waruñu am 40 députés. Kii vote Benno Bokk Yaakaar, yaa ngi votel góor jigéen yi, yaa ngi votel trafiquant yi, yaa ngi votel falsificateur yi, yaa ngi votel caga yi, ndax maamu caga yi ca Amérique ma ngi ci seen liste bi. Wax naa leen ko, Koura Ndiaye di Koura Macky, représentante de la diaspora de Benno Bokk Yaakaar dans la diaspora, ma nga ca biir liste ba. Votel ko mooy nga am Koura Macky sa biir Assemblée nationale, muy saaga ay ndey ak menacé waate ak fen. Un caga bu yàgg sax, mag sañu yaay yi, mag sañu maam yi, ñaaw làmmiñ, salte, ñu xasaw. Xaaral ma wan leen photo. Ku bokk, ku fal Benno Bokk Yaakaar, fal ngay bandi, fal ngay comploteur, fal ngay sàcc, fal ngay mafia, fal ngay falsificateur. Na leer naññ, naññ, naññ. Boo leen bëggee fal bandi, fal leen APR, mooy fal ngeen Mbiri Silla caga, mooy fal ngeen kii di Djibril War góor jigéen, mooy fal ngeen Moustapha Niass, l'homme de 90 ans.
Quatrième âge. Mooy fal ngeen PGA, mooy fal ngeen caga drogué, mooy fal ngeen góor jigéen, mooy fal ngeen kii Coura Macky ngi nii. Kii ngeen bëgg a def député, Coura Macky ngi nii. Xool leen dëmm bii rek. Kii ngeen bëgg a indi seen mu gérer diaspora bi, ah. Kii ngeen bëgg a def député, turam a ngi ci biir. Mi ngi nii. Coura Macky ngi nii. Coura Ndiaye ngi nii. Xool leen dëmm bii rek, daw, daw leen, daw leen. Mooy fal ngeen Kirikou Abdou Mbow, mooy fal ngeen Mbiri Silla Cagaba, mooy fal ngeen borom cus yi Jibril Waar, dañ koy nàmpal cusam yi muy daanu, boxam bagaasam yi di ko nàmpal cusam yi. Mooy fal ngeen kooku, mooy fal ngeen Dimboori borom jaasi bi. Ku bañ troisième mandat, troisième mandat Macky Sall, nañ la cor jaasi. Mooy fal ngeen agresseur, mooy fal ngeen ay falsificateur de passeport diplomatique, ay trafiquant de passeport diplomatique, mooy fal ngeen ay trafiquant de semence, mooy fal ngeen ay trafiquant de faux billets, mooy fal ngeen Barthélemy ba, lu mu tuddati, bandi yi, bandi salte yi, caga ji. Bu fekkee loolu ngeen bëgg tamit, ngeen fal leen. Góor jigéen yaa ngi ci ñoom, caga jaa ngi ci ñoom, bandi yaa ngi ca ñoom, maccikatu cus yaa ngi ca ñoom, Mbiri Silla borom marakis ya ma nga ca ñoom. Bett nañ ko moom it muy tungoom Adji Sarr di ko gulaali, ñu dàq Adji Sarr. Donc lépp gis ngeen ko, te député la. Jàpp nañ ay député Macky Sall trafiquant de passeport diplomatique, jàpp nañ député Macky Sall trafiquant de semence, sàcc ay semence, jàpp nañ Bougazelli, député Macky Sall, ak 32 milliards de faux billets. Ñooñu ngeen bëgg a fal, ñoom Coura Macky diaspora. Ah, boo leen mérité torox ngeen fal leen. Ah, si yéen la dépendre, moomu ma leen. Ah, boo leen décidé fal cartel, cartel bandi ba, caga ja, bandi salte ya, trafiquant ya, faux billet ba bu jàllaxoo biir Assemblée nationale, góor jigéen ya jàllaxoo biir Assemblée nationale, maire yi mel ni ñoom Coura Macky, caga, caga international yooyu fees biir Assemblée nationale, naan dañuy gérer diaspora bi, fal comploteurs yi. Ah, yéen a xama man day ñama jur mérité wuñu am doom bu mel ni man, màgg day nii, am doole bu sama baay am, war a jël ay responsabilité pour sama société, di sànq sama askan, di sànq njaboot gi ñëw, di sànq sama génération, sama génération, di sànq sama aveniru doom, di sànq sama aveniru sët, di sànq sama avenir jarbaat ci ay conneries, ci dofe, ci ñàkk yeewu, di sacrifier sama askan, di sacrifier cette génération future. Du ma ko def tey, du ma ko def suba, du ma ko def ginnaaw suba. Di sànq sama bopp, toroxal sama bopp, xalaatuma ko. Ci yéen la des. Xool leen lu ngeen mérité rek. Soit da ngeen mérité ay digne représentant biir Assemblée nationale, ay capitaine Touré, ay Ousmane Sonko, ay Guy Marius Sagna, ay Ndeye Khady Ndiaye, ay Karim Xrum Xax, ay keneen ak keneen, ay Cheikh Omar Diagne, ay Dame Ndoye, et cetera, et cetera. Bu dee ñooñu ngeen mérité, la balle est dans votre camp. La balle est dans votre camp. Bu dee da ngeen mel ñoom Pape Djibril Fall, Clédor Sène, ñi ma leen wax ñëpp, boo leen mérité ñooñu, ñooñu ñi ngi nii. Àjjana mi ngi sa loxo droite, safara mi ngi sa loxo gauche. Ñi ma leen di wax nii, liste Yewwi Askan Wi, ñi yeewi leen, wala liste toroxal askan wi, ñu toroxal leen. Yéen, ci yéen la dépendre. Liste Yewwi Askan Wi, ñi yeewi leen. Liste Benno toroxal askan wi, ñu toroxal leen. La balle est dans votre camp. Yàlla nee na man maa tracé yoon bu baax ak yoon bu bon.
Yoon bu lay jëmale ajana ak yoon bu lay jëmale safara, c'est à vous de choisir. Foo leen bëgg a dem safara, jàpp leen gauche. Foo leen bëgg a dem ajana, jàpp leen droite. Maa nga nii de. Yewwi ajana, Benno Bokk toroxal askan wi safara. Ci yéen la des, yéenay bañ. Man maa ngi Yewwi, député Yewwi Askan Wi, Mollah Morgun, dans l'hémicycle, je déclare ma candidature Yewwi Askan Wi, incha Allah, pour la diaspora, Canada, Amérique ak lu ko wër. Kon nag ci yéen la des. Le choix vous revient. Votre vie est en jeu. Votre avenir est hypothéqué. Libérez-vous, s'il vous plaît. Libérez-vous. Peuple africain debout. Libérez-vous, s'il vous plaît. Vous portez des chaînes que vous ne voyez plus. Bien que vous êtes des esclaves, mais on vous appelle des hommes libres. Libérez-vous, s'il vous plaît, et libérez ce peuple. Yërëm leen seen jarbaat yi, yërëm leen seen doom yi, yërëm leen seen jabar yi, yërëm leen seen gel yi, yërëm leen xale yi di ñëw. Ñi ngi leen di tëral di leen rendi. Chaque jour nga dégg xale buñ tëral rendi. Xool leen ni ñu daggate yaramu xale yi. Yàq nañ askan wa, yàq nañ réew ma. Ñépp ngay lekkante seen biir. Kenn dundatul ci jàmm Sénégal. Ay xale la ñuy tëral di rendi. Ay xale la ñuy dagg seen loxo yi, di dagg seen cër yi, di ko yóbbu, di ko yëy, di ko lekk, di jëm jaay ji organes yi. Réew ma yàqu na, tas na tasar. Dëmm yi ngeen ko jox, ñu ànd ak nooxóor ya, ña ngay rey xale ya, ña ngay naan deretu xale yi, ña ngay dagg organe xale yi di yóbbu di jaay, ña ngay këpp ci loxo xale yi. Nga xool seen loxo yi nu muy langee, deret ga di tuuru. Xool leen seen tànk yi ni ñuy langee, deret gi di tuuru. Xoolal kii nii ëmb di xaar am doom, ngénte ko, di matu, di matu ba faatu ci lal, ci couloir hôpital yi. Ñan ngeen bëgg? Dëmm yooyu noonu ngeen bëgg ñu continuer leen? Dëmm yi nii Macky Sall ak kartelam, nga xam ni doom yéen ñi, kenn ci jigéen ci yéen ñaan nga ëmb. 9 mois ngay muñ, 9 mois, neuvième mois ñu war la ñëw dimbale ak sa doom nga mucc, ñu seetaan la ngay mu sukuraat, di sukuraat ba faatu, di yuuxu ba sedd guy, guy, guy. Ñooñu ngeen bëgg ñu continuer yor seen établissement hospitalier? Ñoom ngeen bëgg ñu yor seen askan? Ñoom ngeen bëgg ñu yor seen école yi nga xam ni 6 mois de grève lañ def professeurs yi? Ñoom ngeen bëgg ñu sàcc seen xaalis bi? Ñoom, ah, bu leen ma laal, bu leen ma jege. Bu dee ñoom ngeen bëgg, bu dee toroxtaange ngeen bëgg, ñu continuer di daggate seen cër doom yi, di këppati, benn xale nekkatul ci jàmm. Ñi ngi lekk xale yi, ñi ngi rey xale yi, ñi ngi toroxal jigéen yi. Jigéen yaa ngi matu bay sedd guy. Ci yéen la des. Ci yéen la des. Won naa leen gor ya. Pour un nouveau type de député. Assemblée nationale, man, pour man, député warul weesu 800 000. Parce que Assemblée nationale warul nekk kuddu miel. Ku bugg a ñëw bugg a doon député, 800 000 francs waru ko weesu. Ousmane, Assemblée nationale, 800 000 francs warul weesu weer bu dee. Lu ci mooy sàcc la. Député kenn moo ko mérité. Passeport diplomatique kenn moo ko mérité, muy un député. Ousmane, encore une fois, on veut changer ce système. Ousmane Sonko, on veut changer ce système. On veut, on demande, on réclame des députés dignes, patriotiques, le don de soi pour la patrie. Ñuy jaay seen bakkan ngir seen askan. Ñooñu lañ soxla ci Assemblée nationale ba. Soxlawuñ fa caga, soxlawuñ fa mafia, soxlawuñ fa drogué, soxlawuñ fa falsificateur de passeport diplomatique, soxlawuñ fa góor jigéen, soxlawuñ fa sàcckatu semence, soxlawuñ fa sàcckatu engrais, soxlawuñ fa falsificateur de faux billets. Ousmane, on réclame des députés dignes, dignes de nom, ñoo xam ne bu ñu leen tegee ci liste bi kenn du rus. Tànnal gor yi, tànnal gor yi, gor lañu soxla.
Bul ñu indil sàcc, bul ñu indil fenkat, bul ñu indil njublaŋ, bul ñu indil tekkatu dil, bul ñu indil ku taq, bul ñu indil ku am ay bërki démb ak bërkaat démb bu salte. Indil ñu ay exemple, ay des gens dignes, honnêtes, sérieux, le don de soi, prêt à mourir pour sauver la République, suicide individuel pour la résurrection collective. 800 000 waruñu ko weesu, 800 000 francs waruñu ko weesu. Leneen luñ ci teg caaxaan la. Dëkk bi lekk ñu naan ñu seen nelaw doyut. Ay 1 million 300, c'est trop. 1 million 300 dafa bëri ci député. Réew mu amul lu ñu lekk, corruption aggravante, rey nit, naan deret ba. Assemblée nationale warul doon fu ñuy lekkee lem, warul doon tàndarma. Assemblée nationale warul saf sàpp ak suukar, dafa war a wex ba nga xam ni ku askan jaral moo fay dem. Liñ leen di jox dafa bëri. Député warul weesu 800 000. Oto bu simple, carburant bi ñu leen di jox dafa bari. 800 000 ku la ko jox nga war a jënd sa bopp carburant. Arrêté leen di jox nit yi ay carburant. 1 million 300 carburant, per diem, bon d'essence dafa bëri. Bàyyi leen yàq. Ñu lekk ñu ba suur, naanuñu ba màndi. Buñ feebaree mënuñu faju. Mënuñu jël ab député jox ko 4x4, jox ko chauffeur, jox ko passeport diplomatique. Ñu ne déet na waay, ñu jox jabaram passeport diplomatique, di ko jox bon d'essence, di ko jox per diem, mu am caisse noire. Président Assemblée nationale ba dafa bëri, c'est trop. 800 000 francs, c'est tout. Amul per diem, amul ay jox la ay weccet. Caisse noire Assemblée nationale day dakk. 1 million 300 day dakk. 4x4 day dakk. Bon d'essence day dakk. Reewandeeg yàq kooku dafa bëri. Nit ñi lekk ñu ba suur, naanuñu ba màndi, nalawuñu ba yandoor. Yéen ñiy lekk, yéen ñiy lekk, buñ leen ko waxee, yëg leen ni yéen a ñuy lekk. Ay dëmm ngeen. Assemblée nationale ña fa ne ay dëmm lañ. Ñi ku dul dëmm duñ la fay 1 million 300 nga koy lekk. Jox la 4x4 nga jël, jox la essence nga jël, jox la gasoil nga jël, jox la per diem nga jël, jox la passeport diplomatique nga jël, jox sa jabar nga jël. Dëmm nga, doo nit, dëmm nga, nooxóor nga. Boo xoolee situation bi, xool Sénégalais yi li ñuy dund, xool naqar gi, xool mettit bi, xool ñàkk liggéey bi, xool chômage bi, xool doom Sénégalais yi ni ñuy dundee ci toroxtaange, xool doom yi ni ñuy daanoo ci géej gi di dee, xool gaal yi, ñaata doomu Sénégalais ñooy dee ci géej gi, ci digg géej gi, ngir bëgg a sauver wu. C'est le sauve qui peut. Il faut arrêter, il faut arrêter. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen yàq, bàyyi leen saax-saaxe askan, bàyyi leen sàggane askan. Ñaq askan dafa foor, ñaq askan dafa foor, deretu askan dafa foor, aqub askan dafa diis, àq askan dafa diis. Bàyyi leen ñaq askan yi ngeen di lekk, bàyyi leen ñaq askan gi ngeen di lekk, bàyyi leen ñaq askan gi ngeen di lekk, bàyyi leen àq askan gi ngeen di yenu, bàyyi leen àq askan gi ngeen di yenu, bàyyi leen àq askan gi ngeen di yenu, bàyyi leen askan gi ngeen di toroxal, bàyyi leen askan gi ngeen di teg ay nattu, bàyyi leen askan wi. Defuñu leen, jox nañ leen li leen war a jox. Ñoom ñoo mérité jox. Laajte ngeen ñu jox leen majoritaire Assemblée nationale, laajte ngeen ñu jox leen. Dafa ruslu ngay jël passeport ñu ne la nga jëlaat joxaat sa jabar, dafa ruslu. Gàcce la, gàcce la, àq la, àq la. 1 million 300 par mois, àq la. Bon d'essence, àq la. Per diem, àq la. Caisse noire Assemblée nationale, des milliards, àq la. Ay waay, yërëm leen askan wi. Ay waay, ragal leen Yàlla.
Ay waay, ragal leen Yàlla, xool leen seen diggante yéen ak seen borom. Askan wi sonn nañ, xale yi liggéeyuñu, agression bi bëri na, ñu ngay jàpp xale yi di tëral, di rendi, di naan seen deret, di jaay seeni organe. Jigéen yaa ngay matu di dee ci lalu hôpital ya, suñu sœur yaa ngay jur ci saret ya, ca buret ya. Yërëm leen askan wi, bàyyi leen caaxaan. Alalu askan dafa foor. Bàyyi leen alalu askan yi ngeen di lekk. Du res fii te du res fee. Delloo leen leen seeni passeport. Wax naa leen ko nag, système la ñuy xeex, Ousmane, système la ñuy xeex, Ousmane, xeexuñu nit. Ousmane, bàyyi ci xel. Ousmane, buñ la falee, Ousmane, majoritaire, Ousmane, Assemblée nationale, Ousmane, teg fa ay gor, teg fa ay garmi, teg fa ñu alalu àdduna saful, teg fa ñu àdduna saful, teg fa ay dëgg, ay doomu aadama ñoo xam ne pare nañ pour gar seen bakkan ngir seen askan. Ousmane, Ousmane, caaxaanuñu, foowuñu, kafuñu, reewuñu. Ousmane, bu la askan wi booloo, wóolu la, yaakaar la, teg fa ñoo xam ni duñu am rëccu. Askan wi depuis 1960 ba léegi ñu ngay rëccu, ña ngay jooy, seen rongo yëpp jeex na. Ousmane, Ousmane, break de système, dañoo ñëw pour xeex système boobu. Ousmane, amul continuité, soxlawuñ ko. Ousmane, teg fa des hommes qu'il faut à la place qu'il faut, wàññi privilège bi, wàññi caaxaan bi, wàññi yàq gi, wala buñ ko mënee sax ñu dindi ko. Bàyyi askan bi ñuy toroxal, bàyyi askan bi ñuy naqaral, jox ndaw yi liggéey, xeexal ndaw yi, jële fa góor jigéen biir Assemblée nationale, jële fa sàcckat yi, jële fa fenkat yi, jële fa hypocrite yi di voter ay projet de loi, di voter ay loi, di voter ay projet te xooluñu ci Yàlla, xooluñu ci yenent, xooluñu ci askan, xooluñu seen mettit. Ousmane, maa ngi la koy ñaan lillahi wa rasuli, ndax gëm naa ni askan wi dinañ la jox majorité Assemblée nationale. Gëm naa loolu. Bul xool kenn ci ay appartenance politique, bul xool kenn parce que daf laa war a indil ñaari nit. Gor lañ soxla, Ousmane, gor lañ soxla, patriote lañ soxla, ñu traité gor di daw seen yaram lañ soxla, ay député du peuple, élu par le peuple, représenter le peuple, pare pour dee pour le peuple, suicide individuel pour la résurrection collective, le don de soi pour la patrie, la patrie avant le parti. Ousmane, s'il vous plaît, s'il vous plaît, libérons-nous de ces suceurs de sang, ces sangsues sans sous qui mettent sens dessus dessous, qui entretiennent la grisaille et le flou. Libérons-nous de ces races typiques des redoutables filous. Ousmane, s'il vous plaît. Merci beaucoup. One love. Ñu julleeg jàmm. Jaajëf. Déwéniti leen.